Finally, gentlemen, where I will want to draw this curtain is the issue of playing our games away. And as you rightly mentioned, Morocco is our second home. But when I watched this game when on FIFA TV and I saw the stadium that Morocco gave us to play, are you guys telling me that we cannot build this in the Gambia, the kind of stadium I saw yesterday?
Nani, all our mini stadiums, the pavilions in there, to me, I call it an assembly pavilion, not a pavilion for football pitches, to be honest. Like even me, the perspective that you have, that's the same that I have.
I had to put it on my status.
Yeah, to be honest, yeah, to be honest, Bai, to be honest, I'm using the name Bai.
Can we really build this kind of stadium and host a game?
Like
I know.
Nani, Nani, to be honest, like the minister fails us.
Did you say the minister?
Yeah, the minister.
The ministry, the government, or it's not the minister's responsibility to
He failed. The minister,
Yeah.
build us a stadium.
yeah, but Nani, what did he say
About
about the stadium renovation?
Yeah, it's on. I want to visit there next week.
He said it will be done in June, huh?
June.
It has to be done in what?
In June.
In June.
No. It was in June.
Ah, the first date given.
Okay, the first one.
The first date given.
Okay.
We acceded to that.
No, but CAF came and you know, sometimes releasing the funds.
We like, okay, Nani, like let me go to local language, like so that the viewers can understand more. Like man dama am this feeling. Dafa mel ni ok comme ñun suñ ministre bi duy tukki pour seetaan ji match. It's a shame.
Okay, daf lay tukki kay, daf lay tukki.
No. Waa du Nani.
Bakary Badji daf lay tukki.
Nani, lu ñoo wax comme renovation and what we've seen in other countries. We went to AFCON with him. We played most of our games in Limbe. We went to Bafoussam. We went to Douala against Cameroon. Dafa bëgg a wax ne comme moom gisu stadium yooyu noonu.
Waaye moom Ana baxa bi si poosam la dem yóbbu.
You call this renovation? No, you call this renovation? Baxa bi bala moo gën a fa la dee started.
Waaye gis nga si stadium bi de, gis nga si stadium bi de.
No. Hey, stadium bi dara nekku fa.
Hakay boy, Ma ngi faa demaat next week, naa la woon vidéo bi.
Naani, Naani. Waa Naani, déglu ma, déglu ma la, déglu ma na Naani, bu ma jox the inside look of the stadium.
Gars yi ngay job de. Waaye yow loo bëgga?
Bu ma jox the inside look of the stadium.
Loolu loo bëgga?
Stadium needs to be secured. A stadium needs to be secured.
Right now ñu ngi defar fence bi, Fence yi stadium bu round.
Naani, ban fence? Loo mean fence? Loolu fence la. Naani, ñu ngi jógee AFCON léegi léegi nii, Naani. We played our game in Yamoussoukro, two of our games. The other one we played at Bouaké. Gambia di nga mën a mënuñoo egg at level Bouaké because level Bouaké is just like Sénégal seen stade. Naani, soo gisee ñi seen parking space yi, if you see a stadium and you went to the stadium, you call that a renovation? Loo xamante ni Naani, benn scoreboard mënuñ ko rénover for 2 years, for up to 4 years léegi, six 6 20 ñaata na nañ wante dëgg.
Yow loo bëgga? Yow loo understand ma de, man understand ma de. Waaw, scoreboard bi moom dégg naa force.
The minister daf ñu fail. The time that he give us fails us. The first one that ñu fail, we are coming to a year, more than a year, Nani, to play. Nani, what? Nani, lu nekk Nani, kan moo nekkaat mouthpiece government bi onto that stadium?
Waaye government bi ñoo war a defar stadium.
Is the minister.
Waaw,
This is the hard fact. This is the hard, Nani.
waaye moom joxe ba mu joxe baxa bi de, baxa bi facile la moo jógee, taxpayers yi Waaw,
Nani, moom Nani joxe waa taxpayers money la. Waa léegi kan moo nekk kan? Who is the right authority for that project?
At government level moom ministre bi nga demal moom moo
Who? Even in the country, even dëkk bi yëpp, Nani, luñ nekk di def, Naani, luñ nekk luñ Naani, luñ nekk di def si stade bi is not a renovation
dëgg bi président bi fa ne am stadium ana wuñ baroon ne war a am stadium. Waaw, ah kay, ma renovation la kay baj, man dem naa foofu noonu.
onto Gambian standard. Car su ñëwaatee dañu still now dañu Naani.
Non, ay boy, bu ñu ñaanal loolu boy, non, bu ñu ñaanal loolu boy, CAF ka su ñëwee this time moom non boy, dañ soon a génn si biti di play si biti nag, dañuy bëgg a play home léegi.
We suffer. We far too suffer.
Loolu la gay kontaanee, Naani, loolu la gay kontaanee ak Naani.
Yeah, dañ bëgg a play. Ñun hey, ñun Gabon la moo em de, Gabon la moo em. Ñun suñ next game bi fii lañ ko play stade.
Naani, su ñëwaatee inspect su ñëwaatee inspect duñ ñu ko jox.
Waaw, dañoo expect ñu play. Waaw, waay.
Ok, ma jox la benn Ma jox la benn reason mooy, Naani, ok, every stadium that I've been to, you will see sub parks within.
Lan mooy sa reasons? Waaw, Sops.
Sub, yeah. Naani, dafay am side parks fu team si dee training.
Waaw, park.
Most of these stadiums, like even onto when you host a match, opponent bi foofu la gaa dee trainer, foofu la gaa dee free bi.
Waaye loolu du by force de, loolu du by force de, mën ngaa dem ba mu nga trainer Serekunda sa ñëw play Bakau, loolu du problème.
Very no, it's Naani, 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 ñun laa wax ne CAF ni naka tudd inspecteur bi bu mu ñëwee, bu moo jos wàcca si bunta bi, foofu la jotee, foofu la discouragé bala moo egg si biir stade.
Waaw, non, mu ne yoon yi, non, mu ne yoon yi leading to the stadium.
Feeder roads.
Waaw, feeder road si.
Feeder roads yi.
Waaw, loolu ñu ngi koo liggéey, dañ koo liggéey.
Naani, léegi parking space
Stadium bi yaatu na di boy, dañoo defar site yi léegi defar ko.
bi léegi na Naani, léegi parking space bi, lan lu doy moo la fa gis moo la moom.
Waaw, defaraatoon ko.
Naani, nañ waxante dëgg, Ñun we are Gambians.
What I saw there
Lan moo la fa doy loo xamante comme ñun suñ next international break dañoo play Gambia?
Lu ma fa doy mooy ñi ngay job fence bi.
Waaw. Ban fence?
Ñi ngay job si gannaaw fence bi, ñu ngi ko defaraat Fence
Ban fence? Naa ne it's a same. It's a same fence. Gambia fence mënuñoo fence perimeter fence stadium less than a week. It's a same naa ne nañ waxante dëgg, boy.
Stadium bi dafa rëy de, boy.
Lu muy stadium dafa rëy? Stadium bi gën a ndaw stadium yu ñu dem yëpp.
Ba pare
Stadium, man stadium yu ma dem yëpp, yu ma tukki dem, stadium bi moo gën a ndaw.
Yu nag bul Bul dem fële nga gis yële ni la nga ko compare.
Surrounding bi. Naa ne Naa ne naa ne naa ne Maa ngi amee pictures of Yamoussoukro, maa ngi amee pictures of fii naka tudd Limbe.
ñun suñ doole fu dem, boy, ñun suñ doole.
Those are stadiums yoo xam ne mën nañoo merge into Gambia Independence Stadium, waaye ñooñu seen hectares of land moo ëpp Gambia.
Stade Abdoulaye Wade sax amul parking space bu correct.
Nga ne?
Abdoulaye Wade mii bu ees bi amul parking space bu correct. So ba fàttal mbiri parking bi.
Ban mooy Abdoulaye Wade?
Bu ees bi, stade Sénégal bu ees bi.
Diamniadio.
Diamniadio parking bi ko correct.
Seen parking space moo
Benn ñaar rek mu fees. Benn ñaar mu fees.
Loolu du problème, waaye gis nga parking space.
Gis naa fa.
Gis nga parking space.
Waaw.
Léegi comme ko suñu parking space.
Waaye ñu ngi ko liggéey. Boobu lañ nekk di rénover nag. Rénovation fa am stage one, stage two lañ nekk, am na stage three. Stage three sa ministre ba maa ne.
Naani ma la fen ma la wali. Man maa toog nii tey CNG. Man maa toog, man ma ne Gambia duñ play si stade bi full year this year.
Gambia dañoo play si stade bi. Last game bi Gabon mooy away, dañoo play next game bi home la. Moo tax maa la wax loolu noonu tey. Ñu ngi job, ma ngi faa dem from here, next suñ next stop bi biir stadium la waat. Cheikh Ndiaye daf maa yóbbu woon ma yëpp ñu lifin bi defar na si lifin lu kaa foo xoon ne suñ lifin bi dafa tunnel bi dafa ndaw, toj nañ ko, ñu ngi koo defaraat. You know, VVIP bi ñu ngi ko séparé from the VIP. Suñ paree si biti tamit ñu ngi koo defar. Boy, dañoo play next game.
Naan at bi yëpp duñ fa play.
Non, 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 loolu maa bañ.
At bi yëpp duñ fa play. Minister dañu fail.
Maa bañ.
Naan, this is the hard fact. The minister fails us.
Waaw, baxa moo am.
Is that ban façon baxa?
Ñoo réew mi amul baxa. Baxa bi requires to build a stadium dafa seer, so nañ rénover. So ñu ngi rénover baxa bi tey ñu ko release. And it goes to
Waaw, naani, ok, waaw, léegi naani, léegi naani, ñun ñëpp we are here talking about GFF fails us onto the parks. Lan moo tax mun la wane comme ministre bi ñu fail onto the stadium?
Parce que Ministre bu ko baxa bi jógee si loxo poos ministre bi. GFF moom FIFA ñoo leen yónnee xaalis mu dem seen poos yi. Waaw, gars yi.
So renovation amu bu GFF amul first phase, amul second phase, amul third phase.
Man gisuma phase yi de.
Ah, gisuloo phase yi. Waaye léegi bu ministre bi di nga mën a toog fi di ko defend ne.
Defend ma ko de, defend ma ko, parce que yow noo ko bëggee attaque ne moom moo di fi.
Daf ñu fail. Nani, you have to accept that. It's the reality. Minister bi daf ñu fail. It's the reality, Nani. That is the reality.
I would like to comment. I would like to comment.
3 minutes lañ dese pour
Yes, I would like to comment in that aspect. I think I will not be in line with Batch.
Ah, boy, come on, Batch nag, boy, bu ko attaque suma minister bi
because the minister, yes, he has a responsibility to go out and look for ways to get us a new stadium if this stadium cannot.
It's the government's responsibility.
Yes, but through his ministry, because we have seen Senegal, what they did. They lobbied for this through.
They use their bilateral relations with other countries.
With Turkey, yeah. So we can do that as well. If you think you don't have the funds, go. You are going out. You are connecting.
Not Turkey, Gambia, Turkey, Gambia, China.
Yeah, we have that connection. Me, this is only thing what I'm saying. The minister, yes, he can put in his influence in pushing the project to go. But we all know Gambia, to get this money is a problem. The financial ministry, even before they released that, the first batch of
payment
was a struggle. I have a brother who was there as a supervisor, and I interact with him. So if you want to blame the minister himself, it's not like it's his own response, but he is taking the lead for the government, you know? So I think the government should find more ways. This one, let's renovate this one and see how we can get the Gambian people miss No, to be honest, we miss to see our boys playing.
We want to play our next game home.
Everyone, the groundnut ladies, people selling outside the stadium. We miss that ambience. Like, that's the only thing. I don't care the parking space. We just want to see the boys come back, people red, white, blue, white, green, inside the stadium again.
around Baptist
This is what we miss. This is the only thing we miss. That, for me, that's the only thing I miss. To see the boys play again, everyone shouting, fighting to see these boys again. This is the only thing I miss. So, yeah, that's it.
Babukar,
Well, yeah, it's a big.
We want to play home.
Yeah,
and inshallah, next game we will play home.
What we want is just to play home. And in playing home, we know we have requirements that we need to follow. For the fact that this CAF, I mean, individuals that are coming to inspect have already explained what they wanted. But what is more bad about this work that the ministry is doing under this government is They even did certain works and later they have to take that out again. I am so disappointed to that because the stadium manager, Ibu Faye, is also, I mean, into these CAF technical issues, and he know how these renovations are done. So it's to my surprise, doing some certain works and after knowing that you have to, this is not right, and after War ko yàqaat, ñëwaat again.
yàqa ko waat.
Resources.
So government has to be very serious and focus on youth matters.
Especially sports. Sports is a multi-million dollar
They are spending millions of dollars on issues, these tours and others that has no use for this country.
Political bureaus.
Yeah, you understand? Let them help us and make sure that the Gambia has a playing ground. They have to be serious.
Loolu rek lañ
Xam nga man, I don't want to, I mean, sometimes I don't want to get into these infrastructures about the government and the GFF. It's a far different thing, issues. Du benn sax. Government for them, government and municipalities, it is their responsibilities for government Provide us infrastructures.
to provide us playing pitch.
Stadium, government should work on that.
Parks.
Mini parks, I mean, I mean councils.
Councils.
But here, the blame comes to federation all the time for the simple fact that they went and requested for this money. And monies that were meant for these pitches were not put into the pitches because there is no proper pitch in this country as we speak.
Loolu lañ waxoon FIFA de.
There is no.
Jox leen ñu xaalis
They went and told them the same thing. And in fact, project yoo xam ne they collaborated with our good partners are still pending. You go to Nyakoi right now, that project, moom la guys sampoon, I mean, seen dressing room bi.
Ban moo waroon dem Saudi sax? Saudi fund bi.
Saudi ak Waaw, bu Moroccan, waaw, moo nekk Bansang.
And the Moroccan fund at After the
Bu Nyakoi bi mooy bu, waaye boobu seen dressing room bu guys sampa boobu, it's like dressing room bi si boobu Mooy bu, I mean, prison.
Ah, mooy prison.
So loolu moo laa wax.
Oh my God.
Our authorities, gis nga the reality on the ground mooy football has
Yéen a ngi laal Ñaakoy, di laal Bansang, Fuladu ak West. Yéen a ngi bàyyi bu leen gën a jege.
But we have said that. I said it's a disappointment.
Stadium.
I said that. I have mentioned that. Mane, let me just wrap up.
Waaw, boy, time is
Mane, it's a disappointment of the government of the Gambia not getting us what we want. Ñun luñ bëgg a mooy we want to play home. And in playing home, they know that they have to meet CAF requirement. Ñoom ñu la ko gën a xam. Te ñoom ñu faa liggéey xam nañ di requirements lu CAF soxla. So we don't need to
Soo demee si stadium, doo fa gis liggéey bu la, doo fa gis liggéey bu la.
liggéey mi ngi But there is work.
Boy, xam nga luy problème bi moo nekk, they are works. Xam nga luy problème bi, boy, what you call work, I don't call that work.
Maa ngi dem si stadium bi
Waaw, okay. By next week, by next week,
Léopold Sédar Senghor, Léopold Sédar Senghor, buñ ko rénové.
Waaw.
What happens? They work both day and night. Gambia, you work from 10 o'clock to 4 o'clock.
Nawet.
From, ma ne bala ma nawet. Bala ma nawet. From 10 o'clock to 4 o'clock.
Courant bi du dee taxaw, boy, du dee stable.
They are,
Waaye daal, boy, the reality mooy.
Ba pare right now, if you go there, dafa fekk Gambian labourers yëpp foreigner leen, boy.
Waaw. Waaw, loolu
Gambian yëpp daw nañ, nekkuñ di liggéey. Ba ngeen bëgg a stadium bi pare. Yéen pare wul naa liggéey.
Are they paying?
Yéen yi ngeen dee bëgg a toog campé rek.
Are they paying?
Criticize, criticize.
Na gaa yi ngay fay.
Dem leen ngeen job ko.
Na gaa yi ngay fay.
Ñu ngay fay kay.
Gambians Gambians are not lazy to work, man, to be honest with you.
Contractor baa ngay fay.
But tamit doo mun a liggéey comme liggéey yu métti yooyu, ay maçon, ay yu nga wàcca buñ laa fay. Gambia leneen lañ fi bañ mooy kaay nga liggéey 2 weeks, 3 weeks, 4 weeks, ma dajale xaalis ma fay. Loolu su amee rek, contractors, they just stay, they don't want to pay people. Moo tax léegi nit yi, they are wise. Dañoo liggéey tey, lu ma liggéey tey nga fay ma. Su ma ñëwul ëllëg, amal loo ma dara. That's what they want.
No losses.
Waaye doo mën a ñëw di liggéey loo liggéey yu métti, di jaxase cement. Yow, you not do it, man, I will not do it. So the person that will go and do it dafa bëgg a jot xaalisam. Soo ko defut, kooku du ñëwaat.
So we want parks.
waaye the reality mooy Ñun, we are putting it to the minister ne we want to play home because one is advantage. Gis nga Gabon bu ñoo dem nii, game bi is going to be now Gabon is playing against 12 against 11.
Kanaara.
Gambia is playing against Gabon. Gabon is playing 12 against 11. Because luy problème bi, they are Dañoo feesal stadium bi.
Dañoo feesal seen stadium bi.
Man, I could recall Congo, Gambia bu ñëw play Congo.
ñu génn si loolu
Musa mu ne comme gars suñ attaqué, suñ losee tennis, dañ dee toore stade, dañ dee dégg benn noise. So ñoom ñëpp dañ dee xam ne am na luy xew. So after in the second half, they will be like, "Al nga Gina, Gina, Alji, Alji," because the noise of the home crowd, They know that that was so it's like a lii naka tudd sax that te noonu la ñu guys koy.
very important.
Yeah. So with all due respect, nañ ñu dimbale si stadium bi mu pare. Yow soo fa demee daal.
Mas, xanaa yaa moom kanaara yi.
Put this to them, gars yi xam ne stadium bi dafa war a pare.
Mas, wana ma kanaara
Ñu proceed.
Kanaara ñëw si digg show bi rek li fi nii nii. Anyway, I mean, I'll be at the stadium very soon, next week. You know, wax naa, am naa as rendez-vous ak Cheikh Ndiaye.
Naa dem foofu noonu stadium bi, dugga si biir, si kaw, si biti, fence bi yëpp laa jëlal bi nga xam ne there is real work going there. Te CAF this time when they come, they will be impressed with the work that is going on. They will give us the green light suñ next game Pour ñu play ko.
We hope so.
Naa ne man game game
Man maa la wax kañ la ñëw suñ play after bi, kañ la?
Game Steve Biko ñi naka la tudd sax, Steve Biko ak Ak BST.
Loolu si park bi la fële. Waaw.
Stade si stadium bi laa romba.
Yow da nga romba.
Dafa romba
Si stadium bi.
Yow da nga romba.
Fence yoo nekk di wax nii, fence yoo nekk di wax, si stadium laa romba.
Gis nga ñu ngi ko jox, gis nga ñu
Ban façon job moo fa nekk? Ban façon work?
Daaneel yéen a
You call that a work?
Xaar suñu paree dañ ko defa raax ko ba peinture ko.
Léegi Nani, soo demee woon ñu every proof ne yow gëm nga ne Gambia mun na ñëw play this year si stadium bi. Man loolu laa bëgg a dégg, loolu laa bëgg a gis.
Kañ mooy next game bi?
Next international break.
We in June. Next game September la wala?
Waaw, September, September, September.
We will play home September, inshallah. Mass, bàyyil karaara yi.
How sure are you? How sure are you?
Because job bi mu ngi dem in a very fast pace.
Okay.
This CAF guy ku ñëwoon fii nii, xaw ma dañ ko bribe pour mu ñëw yàqa suñu dara, xaw ma. Waaye su fi dellusiwaatee, dina xam ne job
Nani, Nani, I wish nga demoon AFCON. Man, like, ñu ngi am benn boy bu ñu àndaloon for the first time, mu génn dem seetaan ji match
I saw the Ghana, even the Ghana University Stadium.
Nani, stadium bu ñu play démba, compare ko ak suñu stadium bi. Suñu stadium lan la ko ëppa? It's just capacity seats. Loolu la ko ëppa. Nani, egguñ standard boobu noonu. Nga ne ñu ngi play September.
Ñu waaye poor country moo tax ndànka ndànka rek, ndànka ndànka woon. Well, that's all we have time for today's edition of Sports Hour on Citizens Network Gambia. Thank you, Essa Andrew Jatta, Bachamba Ceesay, and Bubacarr Krubally for coming. Till we come your way next time, but a reminder that we are partnering Properties Gambia Real Estate for all your property dealings in the Gambia, both land, purchasing a house, or want to build a house, you know, or want to rent your properties, contact Properties Real Gambia Estate, of course, on these numbers, and then you'll be assured of, you know, getting all your concerns fixed, you know, without any hesitance. Particularly those of you outside the country, you know, I know you have trust issues, but I can assure you 100% that Properties Gambia Real Estate is the solution for all your housing needs in the Gambia. Contact them now and you thank me later. My name is Baboucarr Sey. Thanks for watching. Bye for now.